Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon tey dañuy ñëw rek ci lenn ci njariñul nga xam ne moo di ayatul kursi yi, te am lu ñu ci indi woon tuuti. Bokk na ci yooyee ku ko saxal ginnaaw julli benn yoon, faatu moo tee moo dox digganteem ak tàbbi àjjana. Moo wax ne loolu nag kenn mënu koo saxal ku dul ab yonent wala ab Siddiq wala ku Yàlla gërëm wala ku mu bëgg mu faatu ci aw yoonam. Bokk na ca mu wax ne ayatul kursi yi képp kuy génn sa kër jàng ko benn yoon, sunu borom dana yebal 70 malaayika ñu lay jéggalul. Bokk na ca képp ku jàpp ba àggale jàng ayatul kursi benn yoon, sunu borom dana la yëkkatil 40 daraja, xaraf wu ne mu bindal la ca malaayika mu lay jéggalul ba yawmal xiyaamati. Bokk na ci njariñul ayatul kursi képp koo xam ne ni danga am soxla nga jàng ko 40 yoon ak benn jamono yi jant bi di so, sunu borom dana faj sa soxla soosee. Bokk na ci képp koo xam ne nii dangay faral di sonn ci ab dox, nga jàng ayatul kursi yi tifli ko ci sa ñaari tànk, maanaam sunu borom dana la musal ci coonab tànk, maanaam ab dox daal du la sonal mukk. Bokk na ci njëriñu ayatul kursi yi képp koo xam ne nii danga dëgmal say noon te bëgg a mucc ci ñoom, nga jàng ayatul kursi yi 70 yoon, nee na sunu borom dana la musal ci sa noon yooyee. Bokk na ci njëriñul ayatul kursi yi képp koo xam ne nii dangay dox ci bërëb bu wéet te bañ tamit maanaam nga jëm ci bërëb xamoo ko, masala ko ndox ci àll, bañ a sonn ci ndox bi, bañ a tamit maanaam sonn ci aw mar, daal nekk ci aw yoon daal te bëgg suñu borom defal la mucc, nga dem ak jàmm ak jàmm. Su boobaa nga jàng ayatul kursi 70 yoon, sunu borom dana defal tawfeex ba nga àgg fa nga jëm ci jàmm. Bokk na ci ba tey njëriñul ayatul kursi ku ko jàng 7 yoon, lépp looy tiit rek da nga mucc ci moom. Bokk na ci tamit li ñu waxoon léegi, koo xam ne danga dëgmal sa ay noon ba tey nga jàng ko 40 yoon ak benn, tifli ko ci say noon, wal ko ci kanam gi ci maanaam wet gi sa ay noon féete, sunu borom dana la musal ci sa noon yooyee. Bokk na ca njariñu ayatul kursi képp koo xam ne dañu ko tëj kaso, mu jàng ko 100 yoon ak benn, wala boog koo xam ne ni dañoo jàpp mbokkam mu bëgg suñu borom maanaam musal ko ñu bàyyi ko jàmm, mu jàng ayatul kursi 100 yoon ak benn, balaa am 3 fan sunu borom dana def tawfeex koo koy génn. Bokk na ci njariñu ayatul kursi képp koo xam ne ni dafa amee mettitu bopp, nga jàng ko 7 yoon, tefli ci sa loxo raay sa bopp, sunu borom dana ko seral mettitu bopp woowee. Bokk na ci njariñu ayatul kursi yi ku ko jàng 40 yoon ak benn, tifli ko ci am ndox, képp koo xam ne ni danga bëgg mu sopp la te Yàlla rek tax, nee na bu naanee ndox moomee dana la sopp. Bokk na ci tamit njariñul ayatul kursi yi ngir defare ab diggante, maanaam ngir defare ab diggante ñaar ñoo xam ne ni daal dañoo dëngoo. Nee na nga tibb ci suufu si jàkka bisub àjjuma, jàng ayatul kursi benn yoon, tifli ko ca suuf soosee, wal ko mu jëmee ci wet ga ñu nekk ñoom ñaar ñoo nga xam ne dañoo dëngoo, sunu borom dana def daañu juboo ci jàmm insha allahu taala. Bokk na ci njariñul ayatul kursi yi masalan tey dëkk boo xam ne nii dañu koo gaw, ay noon dañu ko wër bëgg leen a faagaagal, nee na ñu jàng ayatul kursi 1000 yoon ak 100, guddi gu nekk ñu jàng ko ba muy 3 fan. Su ko defee ñu wal ko mu jëm ci ñeenti xibla yépp, sunu borom dana leen musal ci noon yooyee ba duñu àgg si ci ñoom. Masalan ñoo xam ne daal dañ leen di tëkku, Jëm si ñoom bëgg leen a faagaagal. Bu ñu ko defee, sunu borom dana leen musal ci seen noon yooyee. Bokk na ci ba tey njariñul ayatul kursi yi, ku ko jàng gannaaw. Bokk na ci njariñu ayatul kursi yi, ni ñu ko waxe woon léegi, képp koo xam ne ni jàng na ko ci koo bëgg mu sopp la, nga jàng ko 41 yoon ba mat 3 fan, nga def ko ci lu am suukar jox ko, nee na kookee dana la sopp. Moo xam sa njaboot la wala lu mën ni doon, képp koo xam daal dangaa bëgg mu sopp la te Yàlla rek tax, te maanaam sofel googee maanaam Yàlla rek moo ko lal, soo ko defee sunu borom dana def mu sopp la. Bokk na ci njariñul ayatul kursi yi, ku ko jàng njëkk nga di ko jàng nag, nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alam nasara, jàng ayatul kursi yi, benn bu ci nekk nga def ko 10 yoon. Ngay def da nga julli ci Yonent bi, jàng alam nasara 10 yoon, jàng ayatul kursi 10 yoon. Nee na nga ngëb sa baaraamub dee, maanaam tàmbale ko ci sa baaraamub dee ba ci baaraam bu ndaw bi. Nee na loolu lu ama am solo la, te it dana def jeexital ci yow, jeexital ju rëy rëy. Nee na bokk na ci ngir am maanaam martaba ci masalan nga doon sàkku ji mbir ci béréb, njëkk ngay àgg ci béréb ba nga jàng ayatul kursi ñetti yoon, tifli ko ci sa téngul ndeyjoor, raay ko ci sa kanam. Nee na béréb boobu nga jublu di la nga fay sàkku danga ko am. Bokk na ci njariñul ayatul kursi yi, saa yoo jullee farata, jullik farata, nga teg sa loxo ci sa ñaari bët, maanaam mel ni ku xaw a muur sa ñaari bët, jàng fatiha, jàng ayatul kursi yi, daal di cay teg ni onyisu nuuru basari bi nuurillahi lasi laa yantafi'u. Nee na ku ko def, sunu borom dana leeral see bët. Bokk na ci njariñul ayatul kursi, képp koo xam ne nii danga amee soxla su la yitteel, nga woor 7 fan, bis bu nekk nga julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk ba nga jàng ci fatiha ñetti yoon, suratu taarixi, maanaam fatiha benn yoon, suratu taarixi ñetti yoon, rakkaab ñaareel ba fatiha benn yoon, suratul ixlaas 10 yoon. Boo jeexalee nga sujjóot. Bu sujjóotee nga wax suboon xudduusun Rabbul malaa'ikati war ruux. Nee na boo ko defee, maanaam sunu borom dana faj sa aajo jee. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad wa sallim.